Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Sénégal Buzz 221, tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Diamaguène, seet si champion boo xam si ni macha Allah, muy Laurent Ndiago. Waaye nag jëm nag ci tàkkusaan gu mag digganteem ak Seck Ndaanaan, ah macha Allah, nekk combat boo xam ne si ñëkk na fay taxaw, am coow, ah am kenn ku ruux, xaw ma Seck, xaw ma loolu nag am na, xam naa ci kanam des na ko leeral. Waaye nag ñu jógee ci combat bu mu solo diggante Pokola ak ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago. Laurent, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu ñëw ci waxtaan bi.
Yee waa, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Mariam bu sell mi, di sant samay ñaari waajur, di bëgge ñëpp, di waa di bëgge àdduna, di jégalu ñëpp quoi yee.
Di jégalu ñëpp comme.
Waaw, comme lépp rek. Waaw, ndax.
Wax ci micro bi.
Waaw, di jégalu ñëpp daal. Yee, ndax léeg-léeg nii nga def nit loo xamante ne nii yow yëgoo ko quoi. Sëñ Fall, waaw.
Ok, tey macha Allah, ñu fi ñuy taxaw rek mooy tey bu ñu wax kan mooy Laurent ak dëgg dëgg dëgg, parce que coow li bëri na, Laurent Laurent, mais tey dañoo bëggoon a xam bu ñu wax kan mooy Laurent ak Laurent lan moo ko booleeg làmb dëgg dëgg dëgg. Lu mu doonu la wala?
Non, yow kenn du la wax kan mooy Laurent, yow xam nga Laurent.
Non, man suma xel, mais Sénégal yi ñuy seetaan à travers Sénégal Buzz.
Waaw, nice, Laurent moo nekk nii rek, am lim bëgg. Waaw, am loo xamante ne ni teg na ko si bëtam, waaw, war a mën a tekki quoi.
Ok.
Et kookoy Laurent.
Ok, bëre bi da nga ko doon wala?
Waaw, bëre bi non, dondu ma ko de. Waaw.
Ok, wax ci micro bi.
Bëre bi dondu ma ko.
Doonu woo ko.
Waaw, naa nag Liss nag, waaw. Waaw, moo ñëw di bëre, ma ñëw di bëre tamit. Comprendre.
Nga ñëw di bëre.
Waaw, ndax moom, waaw. Ñu ñaar yëpp benn lañ quoi.
Ok. Ah, damay dégg à chaque fois mbëri kenn ku nekk naan dama bëgg teral samay waajur, dama bëgg teral samay waajur. Est-ce que tey yow sa côté nu la demee?
Waay yow, maanaam bëgg a teral samay waajur ak ñu may àndal sax.
Ok.
Waaw, ñu may àndal noonu lañ ma intéressé.
Ok.
Waaw.
Ana mère bi?
Mère mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Waaw.
Mi ngi si jàmm, yaa ngi koy.
Waaw, mi Jàmm, ñoo dëkk, bu xëyee liggéey.
Yéen a dëkk?
Ngoon bu ñëwee, waaw, nekk si boppam, jaay gerte.
Ok.
Waaw te.
Ah, gerte lay jaay.
Waaw, waaw, te instant bi tamit mi ngi magal sax tamit quoi.
Ok.
Waaw, mais daa am loo xam ne daal, waaw, bëgg nañ ko quoi, ndax tey jii nii. Waaw, ñun ñi ñëpp di ànd suñu situation normalul.
Ok.
Waaw, moo tax am na liñ bëgg quoi.
Ak coow leen topp yëpp.
Barki Allah gi Fallou, yow gis nga sama gaale.
Ok.
Yaa ngi gis.
Ok.
Kenn du la wax.
Ok.
Waaw, léegi nag ñun ay jàmbaar rek, loolu war nañ ko dindi si benn, waaw, laps temps bu ndaw nii rek.
Ok. Ok.
Yeah.
Bi nga bëggee dugg ci làmb ji, mère bi lu mu wax?
Bëggul.
Lu tax?
Billaay, daa waa yërmande rek.
Ok.
Waaw, xolu yaay si doomam.
Ok.
Billaahi.
Ok.
Tax tamit xam nga saa man xale laa de.
Ah.
Waaw, moo tax quoi.
Noo def ba convaincre mère bi?
Ah non, après Liss rek xam nga. Waaw, bu ñuy xool si Liss rek, après rek mais bàyyi quoi.
Ok, mu xool ci Liss bàyyi.
Sama benn mag sage femme bi.
Ok.
Moom bëggul bëre quoi.
Ok.
Waaw, ndax.
Ok.
Waaw.
Bi sa combat njëkkee taxaw sa diggante ak Plateau, nga jot avance andi ko mère bi, lu mu wax?
Avant loolu damaa mbapat moo tax quoi.
Ok.
Si mbapat yi lañ doo bañ rek, mais ba ma waree dugg arène.
Ok.
Mooy loolu.
Ok. Bi nga jotee avance andi ko mère bi, lu mu wax?
Waaw, waxul dara, daf maa ne treinal, mais da ngaa dëgër bopp.
Ah.
Waaw, mais bëgg nga, Yàlla na la Yàlla taxaw rek.
Ok.
Waaw.
Nga ñëw sa premier combat, coow li bëri, Laurent Laurent ah.
Billaay, mais man coow moom mënul rëy si man quoi, bis yëpp bis la.
Ok.
Yeah.
Nga génn sa premier sortie dem bëree, Yàlla may la ndam.
Waaw.
Keroog bi nga ñibbisee fii, loo yëg?
Ma sant Yàlla rek, barke Yàlla, xam ne doom jàmbur laa daan quoi.
Ok.
Waaw, ma sant Yàlla bu baax a baax.
Ok. Nga jógee fa mu mel ni maanaam sa yaram tàng.
Waaw, non, même pas yaram bu tàng sax, lépp làmb la woon.
Xam nga yow fii la Bou Siteu wax digganteem ak Liss, nga ne ko bala ngaa bëreeg Liss da ngay bëreeg man. Wa ilaa da ngay lëmbal ba pare wala ma boole la ak Zawel.
Waaw, mais léegi maanaam après gis nga ma fexe bañ bëre, ndeysaan di ko ma saw nag.
Ok.
Waaw, ba pare buuse moo ko jayoon pour ñu bëre, buuse nee na.
Man maa tax du jàppale li soxlawuñ mu jàppale ñu, yorul lum ñu jàppalee. Waaw.
Ah bon?
Boobu ba tey mi ngi contre Liss. Liss bu mu bëree ba pare rek mu naan Laurent joxuma cër moo tax jàppale mu soxlawuñ ko.
Mais la moo andi loolu?
Non, dara, mais soxlawuñ ko rek, waaye Bousse daf ñoo ëppale lum ñu jàppale.
Bousse, yéen a ngi déggante ñaar, da ngeen a déggante.
Déggoo li ma la wax, maa numéro moo sama numéro.
Ok.
Comprendre nga?
Ok.
Mais na bàyyi loolu quoi. Ay Laurent joxuma cër moo tax du ma jàppale.
Mais la moo tax joxu ko cër yu na sa gannaaw la.
Waaw, lan moo tax joxuma ko cër? Yow da ngaa gis fu ma ko manqué respect.
Déet, moom moo wax loolu di. Moom moo wax loolu, yow nga ñëw.
Loolu noonu na ko bàyyi laa, loolu noonu du waxu maanaam waxu waaw ku ñu ne yaay mag quoi.
Ok.
Comprendre nga loolu?
Joxuma cër gi, lan moo ko waral? Lan moo waral joxuma cër?
moo ma jaaxal, moom mooy toog si télé yi di wax. Waaye jarul ñu si sori quoi.
Non, mais joxuma cër bi, Laurent joxuma cër moo tax.
Mais Daa diggoon Pokola ay boo daanee Liss ma jox la xawma ñaata.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Yow bu mu demaat ba ci biir di wax ay yenn wax yoo xam ne ni amul bopp amul genn quoi.
Parce que sax dégg naa mu naan Pokola daf maa rusloo.
Loolu gis nga. Yooyu yëpp du yoon quoi. Mais sëñ Fallou.
Est-ce que kon nekkul ne
Bu dee loolu moom maanaam suñu gàlle bu mu si dugg débat yooyu noonu.
Ok.
Yee ñun xajuñu si quoi.
Ok.
Yee moom waaw buy wax na wax waxu boppam rek.
Ok.
Waaw, moom lu muy daw noonu man daw ma loolu noonu.
Ok.
Waaw.
Mi ngi noonu Sénégal ba 221 ngeen abonné.
Waaw, di jégalu nag bu dee dama kaa wax bu ko tuuse wala bu koy dépassé quoi.
Ok.
Jëluma intention bu mais li mu wax noonu.
Neexu la daal.
Daxaa tegul fenn.
Ok, tegu ko fenn.
Te Liss loolu la confirmé comme de du ma mës a jàppale.
Ok.
Waaw, te tamit waaw ñun daw ñu loolu quoi bu mu ñu jàppale.
Ok.
Waaw, ndax lan lañ ëppale ba ñuy jàppale.
Ok.
Voilà.
Ok. Ñu jógee fa nga bëre plateau ñëw si digganteeg Bou Siteu.
Waaw.
Ngeen bëre cooli bëri Ndiaye production taxawaloon.
Nice, Fallou Ndiaye bilaay Ak a baax bilaay.
ndeysaan. Ngeen bëre combat bu métti ba. Combat bu rëy ba.
Waaw.
Ndiaye borom la 19.
Waaw, Ndiaye ndeysaan yàlla na si waa réussir quoi.
Ok.
Moom borom baax la quoi.
Combat bi cooli bëri na Diop 2 Siteu bu Ngor fi ne nii.
Combat daf ma war a jëndal bolok bàyyi jiili. Kenn du la wax Fallou Ndiaye bolok bi day teew de. Waaw, dëgg neexul. Fallou Ndiaye ndeysaan gala sañu boole quoi.
Ok, sëñ Fallou.
Waaw. Bilaay.
Ok, nga jógee ci bu yàlla may la ci ndam.
Waaw.
Nga jógee dugg sa diggante Alliance Balde.
Bilaay.
Ok.
Waaw, tamit yàlla may ma si ndam.
Alliance Balde.
Waaw.
Xeex ba metti mbàccum gerte ma tàcc tàcc seet.
Man jàmbaar laa nag. Bilaay. Yeah.
Nga jógee fa nag dugg si sawaaji.
Kan la?
Père maam.
Waaw, naa waaw gis nga après yàlla xañ ma.
Mais yéen ñaar loolu yàgg na de.
Ah.
Loolu yéen ñaar seen kii bi yàgg na, waxoon na la dina la may sax de.
Waaw, gis
waxoon na la ko fii. Ci réunion bi ñu defoon fii seen amateur.
Waaw.
Ci kaw.
Waaw.
Nga ne ko damaa bëgg mu ne ma naa la mu ne la naa la may chance yow bëree rek.
Billaay.
Ah.
Ndeysaan waaw mu may ma chance far.
Mais waxoon na la dama lay may chance waxoon mais waxoon na la dama lay may chance daan la loolu sama kanam.
Ndeysaan te noonu la ko defee quoi.
Ah, mais mën na laa bàyyi nga jàll rek.
Li mu waa sëñ Fallou rek li mu waxoon yëpp jëfee na ko.
Li ma waxoon jëfee na ko.
May na ma chance.
Waxoon na la ne la bëreel bu la làmb xamee naa la may chance. Te buñ bëree naa la daan.
Waaw, te
yàlla def na làmb xam na la may na la chance bëri ngeen mu daan la.
Waaw bilaay te maa ngi sant yàlla bu baax.
Ok.
Waaw, ndax instant daf ma waroon daan nan la doo ñaay mu jàpp ma daan ma.
Mu jàpp la daan la.
Waaw te Waaw yow xam ngeen ne buñ jàpp sëñ Fallou daal may na ma chance daan na ma.
Ok. May na la chance daan na la.
Daan na ma waaw.
Mu jógee fa Bou Siteu bi nga xam ne bëri woon ngeen nga daan ko mu jëlaat ko.
Waaw gis nga.
Mais combat bi noo ko jàngatee combat bu noo ko jàngatee Mais combat boobu noo ko jàngatee.
lamb moo salte. Non naa sëñ Fallou. Lamb dafa salte quoi.
Ah.
Waaw.
Combat bi noo ko jàngatee laa noo ko jàngatee combat bi.
Combat mënu ma si jàngat dara. Kee daan na ma daan naa kii quoi ñoom ñaar bëre nañ xam nga.
Ah.
Naa sëñ Fallou rek. Waaw man daal maa ngi si làmb.
Ok.
Waaw fii nii yëpp si làmb du sama place.
Ok.
Waaw.
Fan mooy sa place yow ci làmb?
Man xam naa ko bu baax.
Ah.
Waaw te waaw maa ngi si yoon yooyu quoi.
Yaa ngi si yoon bi.
Waaw maa ngi nekk ak champion bu ne. Waaw.
Ok, léegi bala ñuy ñëw ci Pokola ak Liss Ndiago. Dañuy des sa diggante Seck Ndaanaan combat bi njëkkoon naa taxaw.
Waaw.
Yàqu ci yow la yàqoon wala Seck la yàqu woon?
Waaw naa non làmb jooju daa taxawoon waraat yàqu rek mu yàqu quoi.
Ah.
Lanteel ki.
Ah.
Mu waroon yàqu xam nga mu yàqu.
Ah.
Barki yàlla.
Ok.
Waaw.
Léegi combat bi taxaw Ibou Laye jëlaat combat bi joxaat la ko.
Waaw.
Mu taxawaat le 6 juillet. Waaw wax ci micro bi.
Mais làmb la rek saa.
Sa diggante ak Seck.
Non làmb la rek.
Yaa ngi waaj Yaa ngi waaj.
Non pare nag bu baax.
Est-ce que xam nga ko?
Seck Ndaanaan waaw xam naa ko maa ngi koy dégg dem na Mauritanie waaw.
Moo tax la préparé ji yow fooy dem yow?
Non mooy Mauritanie fa lay Dina naan ataaya sol may luus lekk yàpp gileem.
entraîné quoi. Naan meew.
Waaw naan meew quoi.
Après le 6.
Bu ñëwee.
Naa day dégg.
Dégg lan?
Muñal. Si kàttanu Yàlla.
Ah.
Incha Allah bilaay.
Mais yéen ñaar seen combat bi cool dafa teel a bëri de, lu mu demee noonu?
Non, waaye mënul wees lu dul coo cooli cooli man la nag.
Parce que nee na kenn mënut a wax ba du samp jaaga xeex ak yow.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla may, maanaam mu ñëwee conscience normale, nangoo xeex.
Moom Seck.
Waaw.
Kon jàpp nga ne combat bi da ko bëgg a négocier.
Da ko bëgg a négocier, mais amul lu ñuy négocier de.
Parce que dama ko wax mu ne ma noo jàmm gën, damaa aay ci seen sarax, damaa aay ci ñoom. Waaw. Mu ne ma bi mu mujjee Non, mais mbay xadaa moo tax muy wax sa grand.
Ñaata mbër la fi bëre? Waaw, mais loolu dara. Lamb ji lamb
Nee na fa mu jaaroon ak mbay, fa mu jaaroon ak mbay lay jaar ak yow rek.
Waaw, baax na.
Da nga koy may wala?
Waaye may nañ ko fi wet mu ŋawti ŋawte ba sonn daanul.
Kan? Yow loo koy may?
Du ma ko may dara te du ma ko ñaan dara, mais day ñëw dëggal boppam te maanaam dañoo war a bagaar quoi.
Yow nga bagaar ak moom. Yaa ngi woon naar si guuxum soot bañ na ko fa Mauritanie nga wax ne fa la combat bi.
Leeru alxuraan.
Waaw.
Billaay wa azimi du xeex. Barki Yàlla te day bëgg ma xàcc mu daw jiwaloog man. Ñun ay nag bu mag lañ.
Yow ku la dee lii?
Ba may jàng bëre, ku ma daan moom la mbujee daan jël làmb ji yenn ko.
Bi nga jàng bëre?
Ku ma daan.
Waaw.
Moom la mbujee daan te ba muy bëre moom daa yenn bis bi.
Ok.
Moom la góor jàpp ngemb bi windeel ko. Muy dem si ar bi naan daan nag daanuwul.
Ok.
Góor du ma fontoo de, man góor musuma humilier.
Ok.
Góor musuma jàpp daaneel ma.
Ok, kon su ma la déggee da ngaa bëgg wax
Musuma daanu ba sama ginnaaw gi laal suuf, sama ngemb musul laal suuf.
Ok.
Si mbapat ba si arène.
Ok.
Comprendre nga?
Ok.
Te ñu ma daan ñëpp seen digg ginnaaw yi laal na suuf.
Ok, non, caxabal bala mu onze bi.
Waaw, mais am na yeneen yu bokkul ak caxabal. Yaa ngi gis.
Ok.
Waaw, mais waaw, gis nga caxabal maanaam ñun ñoo ko dul dugal nit mu rëcc.
Mu rëcc.
Waaw.
Loolu moom jaaxal na ma moom.
Voilà. Suñuy Bu fa duggee moom da ngay dégg muñal.
Lu mu xat-xat moom nga ñam.
Waaw, gis nga dimanche bi nii caxabal bi nii ba mu duggee.
Ok, loolu dinañ si ñëw, loolu ma à part dinañ si ñëw.
Nice.
Mais sa diggante sàkk, kon su ma la déggee da ngaa bëgg wax ne plateau moo leen boole.
Non, defet mooñ boole si lu ma jóge.
Ah.
Voilà, waaw.
Ok.
Bu ma daanoon xam nga ne du ma dellu ginnaaw di bëreeg Seck.
Mais yow déggoon naa fi sa combat ak Sisa.
Waaw, loolu yëpp si gis nga. Moo ma ne defet moom boole ñe.
Déggoon naa fi sa combat ak wulli wulli waat.
Non, waay naa bëreeg wulli ndax.
Déet, ah, déggoon naa ko fi nag. Ah, xam nga li ma non, xam nga li ma la wax.
Barki Allah ji Taxaw, waaw, moom ñoom ñëpp bëggoon nañ loolu.
Wulli pare woon na de. Mais pare woon na.
Mais man moom naa.
Combat bi.
Waaw, mais am na man wulli sama père la quoi.
Ok.
Nice, waaw.
Kon wulli daal moom bokk sa plan de carrière.
Non.
Ok.
Wulli bokkul foofu noonu.
Léegi yow sa digganteeg Seck le 6. Loo mën a dalee sa xel supporter yi?
Waaye nañ ma xaar rek.
Ok.
Waaw.
Ak yi fi jaar yëpp.
Rek ah.
Ok, ak yi fi jaar yëpp quoi.
Maa ngi ñëw quoi.
Ok.
Bilaay.
Ok.
Lu fi jaar du dara.
Ok.
Waaw, Yàllaa ma ko xañoon rek, nice.
Ok, léegi ñu jeexalee ko benn point ah, macha Allah, Sénégal ba 221 di leen bëggee baax baax. Léegi diggante Pokola ak Liss Ndiago, combat bi taxaw cooli bëri, ñëpp ne Liss Ndiago day xar wut a jël Pokola. Bi nga déggee loolu nu mu la def?
Ay ree rek la ma def.
Foo ko teg?
Lépp làmb la woon rek, barke Yàlla, mais gis nga après naas bu jeexee jeex na.
Ah.
Bilaaxi, waaw, lépp làmb la woon.
Ok.
Bu jeexee jeex na.
Musiba.
Waaw, Pokola suñu gaan la.
Ok.
Waaw, Pokola ñun jàmm Waaw, dañ kaa jaay, loolu lañ si bëggoon, mais du problème, du dara.
Combat bi booy jaay nañ combat bi nag. Ah.
Waaw, Pokola jàmbaar la.
Ok.
Waaw, bu dee dañ see wax ju xaw a xajam sax wala bu kii. Waaw, ñu jégalu quoi.
Ok.
Dëgg neexul.
Ok, léegi combat bi amateur yu bëri ne bu dee bëri bi Pokola moo wax moom, bu dee xeex bi Pokola, c'est-à-dire que Liss Ndiago amul benn Amul benn amateur bu ko si jox benn sens.
Amu si woon dara.
Tey arbitre bi sifflé, combat bi demee ni mu demee.
Waaw, moo tax. Waaw, mais sëñ Fallou rek.
Ok.
Waaw, loolu lay won ne àdduna ay la, timis mu nax la. Billaay.
Àddina ay la.
Timis mu nax la.
Timis mu nax la.
Waaw.
Ok.
Billaay, del jaamu Yàlla te xam ne Yàlla lu am la. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Billaay, am na solo de.
Am non, li am na solo, waxaatal loolu, waxaatal loolu. Non, loolu waxaatal loolu.
Bilaay, ñun luñ wax duñ si jaaraat.
Mais non, da nga ko war, non, parce que non, waxaat ko.
Bilaay, duñ si jaaraat.
Ah.
Waaw naa.
Ok, arbitre bi sifflé, ñu gis Liss Ndiago arrière, lu ngeen ko bëri loola wala?
Ndax liñ ko bëreel, Liss moom mooy bëreel boppam. Liss moom du ngaaka si làmb. Barki Yàlla. Liss du
Parce que dañoo gis ne moom musul arrière.
Arbitre bi sifflé, mu def ay pas arrière.
Waaw, làmb yi moo laaj déplacement.
Moo laaj déplacé wu.
Waaw.
Mu arrière, première action bi ci ginnaaw saako làmb ji, arbitre bi sifflé na, sifflé wu, tool yi bëri. Pokola door na ko mu daanu.
Boobu nag arbitre daa sifflé quoi.
Arbitre dafa sifflé.
Looloo tax Liss wàccee loxom.
Moo tax Liss wàcce loxo.
Sañoo waaj combat. Yee mbër di jàng xeex, arbitre sifflé nga wàccee sa loxo. Boo wàcceewul sa loxo da ngay jël coup. Mais Liss daa wàccee, Liss bañ koy dóor sax dafa tiit. Su daa daanu. Mais ba mu waaw gis nga, mais tamit loolu yëpp waaw làmb la woon daal.
Ok, mais diggante bu gàtt Léegi diggante bu gàtt li ma jaax ma diggante bu gàtt boobu Pokola sëkkatal Liss Ndiago muy arrière, nan la fi Pokola mën a jël ay coups yoo xam ne si noonu atte boobu noonu rek mu dem ci ardo.
di ko ñaanal jàmm nag.
Malgré Liss jël na kaaw daanu mais.
Waaw, avant nag la dem ardo quoi. Looloo gën a yokk arbitre sax daw si di àtte. Waaw. Avant la quoi, mais lépp làmb la woon. Waaw.
Ñu ñëwaat.
Ñun xam nañ ne Pokola jàmbaar la. Aka maxa nangul. Waaw.
Mu jógee ardo ñëwaat, ardo bi sifflé, ñu delluwaat buum ca mboy mboy ba. Mbàccam gerte mi tàmbaliwaat.
Xeex rek. Billaay di wuure rek. Billaay.
Ok, ñu gis ne Liss combat am ak ardo dafa jël tànk bi làmb jeex. Pokola cherché na tànk bi ay yoon yoon.
Daa seetaan Liss.
Ah.
Pokola dafa mën Waaw.
Da koo tëj. Dafa tëj bëre ba.
Ba pare dafa daw Liss di ko guitare. Mu sànni tànki fee dóor mbotu kanam waaw.
Wëndeelu. Mbotu tàqale ko woon ba nañ bàyyi.
Liss bu nelawuloon, Pokola day yoot loxo bi. Ngën di jël la xëy daan. Liss na daa bàyyi lépp daw jiitu ko fële.
Ok, kon li amateur yi.
Pokola bàyyi lépp moom it di dóor uppercut quoi. Dañoo bëre ñoom ñaar lu neex. Mu mën a jàmbarte quoi. Barke Yàlla, Pokola ndaanaan la, mbër dëgg la.
Ok, ñu gis ne deuxième action bi ñu dem ba ci saako yi, Liss teg tànkam saako yi duggaat caxabal ko.
Waaw.
Léegi nag moom moo andi cool yëpp nag.
Loolu Moom xam nga lu ma la.
Pokola daanu na daal. Waaw.
Man du ma arbitre, du ma juge.
Waaw.
Comprendre nga.
Waaw.
Waaw, loolu noonu waaw. Man loolu du sama domaine quoi.
Ok, mais def ngeen recours wala def ngeen recours?
Barke Allah ji fàllu leeru ma, xam nga lu tax leeru ma.
Waaw.
Man loolu ñu dañoo am manager quoi. Waaw man.
Waaw, non mais c'est-à-dire li ñu bëggoon a xam rek ndax combat bi bëri na coow que ci action boobu noonu.
Non, lamb ji jarul yooyu yëpp.
Ok.
Ñoom mën nañ bëri jiwaat si kanam.
Ok.
Waaw, comme jarul yooyu yëpp.
Ok.
Waaw, maa ngi dégg ñu naan dañ kaa bëggaat léegi combat boobu, man kese nag maay taxaw wax. Liss bëreegu ko léegi.
Bëriwaatu gu léegi.
Waaw.
Parce que am na ñu ne bëgg nañ ko le 30 juin ci Ama Baldé ak Gris Bordeaux, wala bëgg nañ ko ci Tapha Tine ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2.
Loolu noonu day dis si Pokola ak Ama Baldé nga boole leen benn journée.
Ok.
Day mel ni comme nga boole maag Liss journée, loolu baaxul si këru mbër quoi.
Ok.
Après mun na yàq kër gi.
Ok.
Yee bilaay làmb laa lay wax nag quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, mais ñu gis ne Pokola lamb yi mbër yëpp dañ koy dóor dóor mais du yëngatu. Combat bi c'est la première fois ñu gis Pokola arrière. Ñu dóor mu arrière gën a saako.
Moo tax ma ne làmb la. Ñoom ñaar dañoo làmb quoi.
Ok.
Barki Yàlla.
Léegi Liss fu mu jëm?
Kenn du leen ko wax.
Eh déet, fi ne nii coono dafa bëri de, parce que dégg naa fi ngeen di wax ay wax yoo xam ne, mais est-ce que loolu dëgg la si yéen?
Yow foo bëgg mu dem?
Déet, man ki déet, yéen a xam fu ngeen bëgg mu dem kay fi mu ne nii.
Waaw, ñun moom ñi ngi xaar rek. Ama bu ko mënee may chance baax Ama seen.
Kan kan?
Waaw, Boy Niang moom nag lañ gën a bëgg bu ko Reug Reug daanee.
Kan si?
Boy Niang bu ko Reug Reug daanee.
Moog Laurent moog kii Liss.
Moog Liss waaw, incha Allah. Te Yàlla na ko Reug Reug daan jël bu yomb bu gaaw si kàttanu Yàlla.
Ok.
Waaw.
Ñu jaajëfal la bu baax a baax a baax. Yow sama diggante yow moom.
Waaw.
Altine ak talaata ba dox ci diggante, macha Allah. Yow xam nga comme ni nga ko waxee, man xam naa. Ñu bàyyi la nga tàggoo ñi lay seetaan à travers Sénégal Buzz.
Di jégalu ñëpp bu dee dañoo juum quoi. Yee di jégalu ñëpp. Waaw, di leen ne Yàlla noppi na.
Ok.
Bilaay sëñ Fallou rek.
Ok.
Yee
ñu bàyyi la nga tàggoo. Sénégal Buzz noo ko gisee?
Waaw, di bëggee ñëpp, waaw, Sénégal Buzz nice.
Moo SBT moom benn la.
SBT gis moom laa la njëkk a laaj.
ak Sénégal Buzz benn Mais benn la.
Waaw, comme dërëm bi génnul gaal gi un.
Waaw.
Waaw, dërëm bi génnul gaal gi même mafia la.
Ok.
Waaw, Yàlla noppi na, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Ok.
Sëñ Fallou waaw.
Jërëjëf, mi ngi noonu ah, maam Ali moo nekk si réalisation bi, di ko jaajëfal baax a baax. Di nuyu nag El Hadj nga xam ne moom absent rek lay def.
Dëgg.
Laurent Ndiago lañ ñëwoon fii nga xam ne moom mooy jàmm gën di bëggee mafia bi yëpp. Ah, mi ngi noonu, dégg ngeen la ñu wax Liss ak Boy Niang bu Reug Reug bu fekkee ne daan na ki
Reug Reug sax bu daanee Reug Reug. Waaw, Reug Reug lañ bëgg mu daan ko.
Eumeu Sène na ñëw ñu bëre, loolu moom du samay wax, waxu mafia bi la. Waaw, mi ngi noonu ah.
Pigeon bu jigéen bi. Ada Fass femelle bi. Ordinaire bi. Ordinaire bi lan soxla.
Non, loolu seeni wax la, loolu seeni wax la, jaajëf.